Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen rek liñ sosoon ak yéen ci wàllu yonantu beeg li ko wër ak ñi ko doon jàppale ci liggéey bi ci diggante mbindaan ya ak ay mbaa yàllaam tabaarakallaahu, ak ña ko doon garde ak soxna yi takkaayu woon di ko liggéeyal. Kenn ku ci nekk ci ñoom rek maa ngi la ko doon wax, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwoon naa ba ci ñi dajale alquran, liggéeyal nañ yonantu bi, mais dañ ko doon liggéeyal ci wàllu alquran. Yàlla mayoon ñi mokkal ko, siiw ci lool ci jamono yonantu bi. Boo demee ca xayaatul xayawaan, tudd na ñooña ak seeni may. Ña mokkaloon alquran ci jamonoom, Ubay ibnu Kaab moo leen jiite, ku mënoon alquran la te rafetal ko. Ubayu mi la yonantu bi Yàlla santoon ko ne demal nga jàng alquran ci kanam Ubayu, moom mu déglu la. Ba mu ko waxee, Ubayu ne Yàlla tudd na ma, inna Allaha sammaani, mu ne akay allahu sammaaka, fa bakka sururan, mu jooy ngir mbégte lool. Muaz ibnu Jabal ku mënoon alquran la. Abu Saydin Ansaari yu ku mënoon alquran ak Abu Darda, Sayd ibnu Thabit ak Uthman ibnu Affan ak Tamimu Daari ak Ubadatu ibnu Samit ak Abu Ayub al Ansaari yu. Juróom-ñeent ñii la Kamaalu Diini tudd ci xayaatul xayawaan ne mënoon nañ alquran. Waaye da nga fekk ñi cay dolli ca Saalum sa muy Salim di mbaa yàllaam Xudayfatu bnu Yamaani. Buxaari yu andi na ko, jëlee ko ca Masruq. Naka noonu tudd na Abdullahi ibnu Omar, boole nañ ko ca. Su ko defee tudd na Abdullahi ibnu Omar, ñu ne googu góor nekk na koo xam ne ma koo bëggoon. Mu ne maa déggee ci yonent mu ne jàng leen alquran te ngeen jàngee ko ci ñeent ñi: Abdullahi ibnu Mas'ud, Salim di mawla Abi Xudayfa, ak Ubay ibnu Kaab ak Muaz ibnu Jabal. Su ko defee kon nag foofu moom bi yonent bi di lim moom Ibnu Mas'ud la njëkk a wax. Abdullahi moo tudd loola ca Abdullahi ibnu Omar, mu ne moo ko jëlee ci yonent bi. Su ko defee yonent bi ñeent ñi la tuddoon, ñu nekk ñu tedd ngir manoon ngir mañ alquran. Buxaari yu indi na ko, lim leen ña dagale woon alquran ci jamono yonent bi. Booba nag dañ ko daan bind ci ay der, lii ñu bind ko ci ay yax, lii ñu bind ko ca jumtukaay yañ amoon ca yooyu la jamono. Ñoom ñii ñoo mokkaloon alquran ci jamono yonent bi, dagale ko. Waaye nag dajale woon na lépp, waaye nekkutoon luñ dagale ba mu nekk kaamil ñu mu boo mën a yëkkati. Lii daal bind nañ ko mang ca derbale, lii mang ca yax yale, yii mang ci jumtukaay yañ am. Abubakar bi mu toogee nag murtadiino yi ñu tubbi woon mu xeex ak ñoom, ñu bari dee ca. Ci la formé commission, Sayd ibnu Haarisata ca la bokk ak ñu ak Ubayu. Mu ne leen nag nañ bindaat alquran dajale ko ba mu nekk kaamilam ñumu. Mu ne aaya bu ne bala ngeen ko bind na ko ñaar seede ci mokkal ga ak place ba yonent bi waxoon nañ ko fa bàyyi. Kon daal mën nga wax ne alquran bi yonent bi dem nekk na plan wu bu mel ni plan wu entrepreneur bu mu bëgg a def tabax, jàpp ne R+20 la, mi ngi nii, dessin nañ ko fi néeg yi war a nekk ak Fépp fu saal bi war a nekk ak kuur beeg fenêtre yeeg buntu yi. Waaye nag ki ko jëmmal ba mu ne ñumm nga mën koo yëkkati, loolu mi ngi am ci jamonoy Seyduna Aboubacar. Bi Seyduna Ousmane ñëwee tamit defaat ko, ñi lakk lañ njëkkoon a jëlee ca Aboubacar kaamil yëpp ba mu des juróom-benni kaamil, ñi tasaare ko ci juróom-benni dëkk yi gën a rëy ci àdduna bi, Madina ak Makka ak Dimishqa, Misra yu mel noona. Ñooña mokkaloon alquran ci jamono yonantu bi, bind ko dajale ko. Moom la maam xalifa na jamaa alquran al muazzama zaydun wa muaadun ubayun ni'mal wilaa'u wa abu ayuba tamimun wa uthmanu alladi ashraqat bihi albathaa'u thumma minhum ubadatun wamnu mas'udin wa man tunma lahu dardaa'u wa aliyun qaysun wa salimun aydan wa huwa mawla salma fahum qurraa'u. Ñii ñoo doon jàngkat yi ci kanam jamono yonent bi. Wa abu saydin udda minhum wa kullun minhum xaafidun wa hum kuramaa'u. Ñoom ñëpp a mokkaloon. Kon liggéey baa ngoog, wax naa la ko, Zaydoo nga ca, nit ku ñuul la. Muaz ibnu Jabala ngoog, Ubay ibnu Kaab, tabaarakallaa, ngi doon bind wax yu ci la bokk, di secrétaire yonent bi. Sayduna Usmaan cala, Xaysu, Aliyu, Salim. Waaye gis nga ne ci jamono yonent bi Aboubacar mokkalutoon alquran, Sayduna Omar mokkalutoon alquran, Sayduna Aliyu ñii ñaari wax ñu ne mokkaloon na, ñii ne 10 saar la mokkaloon. Gannaaw sigi la tëju 6 weer door a mokkal alquran. Xare yaa taxoon ak liggéey yu rëy yam daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonentoo ngoog ak liggéeyam bi ci alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba tey yàlla mayoon na ko ay bagaas, ay fas. Te waxoon naa la ko, yonent bi amoon na ay fas, yonent bi amoon na ay bagaas yi kër. Waaye yonentu mu tedd mi tamit amoon na ñaar ñoo xam ne dañ ko doon reeloo. Ku mel ni Nuaymaan dafa daan reeloo yonentu bi, rawatina ci saxaabi yi bu ñu tuddee Suwaybiit. Nuaymaan mi ibnu Omar ibnu Faraata ibnu Haris ibnu Sawaat ibnu Malik nekkoon na koo xam ne ku bëggoon yonentu bi la, daan ko reeloo tamit. Ndax am na kilifa yoo xam ne am na façon nit ñoo xam ne dañoo leen mën a reeloo. Nuaymaan comédie la, yàlla da ko mayoon ci wàllu comédie. Mosta dugg Madina ca marché ba lu dul bay seet la fa gën a teey ci ay lekk, fu yàpp gën a duufee ak fur wi gën a baaxee mu jënd. Day leb nag ne jox leen ma lu muy jar, ñu ne nangam, ñi bind. Mu ne bu ngeen bàyyee ba ngoon gannaaw tàkkusaan ngeen fekk ma ca kër Seyduna Muhammad ma fay leen. Bu ñu ñëwee rek di ko fayeeku ñoom commerçant ya, mu xool yonantu bi ne ko fayal, yaa ko lekk, man yow laa ko doon jëndal rek, gis naa ne baax na ci yow te aw ma njëg, comme nag aw ma njëg te yow yaa ko lekk, fayal. Yonantu bi ree daa di fay. Benn arabi yu mos naa ñëw Madina yeew gëlémam ga. Su ko defee ñenn ñi wax Nuaymaan ne ko tey boo rendi woon gëléem gi loj ko ñu lekk yàpp wax, ndax dañoo meeyaay gën nañoo lekk yàpp de. Nuaymaan dem rendi gëléem ak jàmbur gi loj ko, ñu jël lekk yàpp wa bam jeex. Boromam ñëw yuuxu, ku rey sama gëléem gi, ku rendi ku loj sama gëléem gi. Ñoom ñëpp ñu tegtal ko ne ko Nuaymaan a ko loj. Ñu ne ko mu ne anamu, ñu ne ko ma ngi ca yonantu ba. Boroom gëléem gi ñëw yuuxu, yaa loj sama gëléem gi, ku la def loo lii? Coow la bëri. Mu ne yonantu bi kii lañ ma wax ne moo loj sama gëléem. Mu ne ko yaa loj gëléemam gi, ku la ko wax? Mu ne ko ñi la tegtal ne maa ngi ci yow ñoo ma loj loo gëléem gi. Yonantu bi ree. Allazi dalluka alayya ya rasulallahi hum lazina amaruni bi zalika. Mu commencé jël suuf di sotti sa xarxaram ba. Tabaarakallaahu, yonantu bi di ree. Suwaybiit bi tamit daf doon jaaree ci moom di ci reeloo yonantu bi. Ibnu Hajar mu ne Suwaybiit doomi Xarmalatu la, ibnu Malik ibnu Sibaq Qurashi. Aboubacar tudd na ne génnoon na di commerce ànd ak Nuaymaan ak Suwaybiit. Aboubacar a génnoon ak Suwaybiit ak Nuaymaan di commerce ji. Nuaymaan comédien la, ku mën a kaf la. Suwaybiit nag moo yore woon yóbbal ba.
Nuaymaan ñëw ci moom ne ko jox ma ma lekk. Mu ne ko bata Abubakar ñëwee. Mu dem ci nit ña gis ay commerçant ne leen kee ngeen gis mu taxaw ne sama jaam la, dama koy jaay. Ñii ne ko fay nañ nangam, ñi wax ba juboo, mu jël xaalis ba dugal ci poosam ne leen ji takk leen yóbbu rek. Su ko defee nag bu ngeen koy jël na wax duhuma jaam, waaye daal xeenu leen rek. Gaa yi ñëw ne ko dañ la ñoo dañ yow kat dañ na laa jaay, dañ ma laa jaay, dañ ma laa jaay, ngawti ngawtee ko ba sonal ko. Mu door a wax ne nag bàyyi leen ko, dama doon kaf rek, duhut jaam, delloo leen njëgg. Mu ne ko waaw, li nga ma defoon nii laa ko fayee ko. Am na benn nit bu mos a ñëw ci yonantu bi, tabaarakallaahu. Léegi nag ndeysaan su way biit ñëw ne du waxu dëgg, man duhuma jaam, huwa kaasibun ana xurun. Fa qaalu lahu qad axbarana annaka taqulu dhalika. Loolu moo ñu waxoon ne loolu ngay wax. Fa tarahu alxabla fi unuqihi, ñi xeew ko ci doq, wa dhahabu bihi. Fa axbaru Ababakar bi dhalika, ñi wax ko Abubakar, Abubakar ànd ak ànd ndoram ya dem dellooxaat xaalis ba. Su ko defee mu dellooxaat. Bañ ko waxee yonantu bi, yonantu bi ree. Maxramatu Ibnu Nawfal mi nekkoon na koo xam ne xamoon na lu mat 125 at. Benn bis dafa taxaw bëgg a tuur ndox ci jàkkaay yonantu ba, nit ña yuuxu. Nuaymaan ñëw, wa aqasa bi yadihi ila naahiyatil masjidi. Nuaymaan ñëw téye ko ba ca pegg ab ruq ci jàkka ji. Wa qaala bul huna, tuural ndox fii. Nit ña yuuxu ne jàkka ji, jàkka ji. Wayhakum man ata bi ila huna. Mu ne ku la indi fii ne? Ñu ne ko dafa am ku ma indi fii ne mën naa tur fii ndox. Ñu ne ko mu ne ñu ne Nuaymaan la. Mu ne wallahi su ma ko jàppee danaa ko dóor ba muy bëgg a dee. Kon moom comédien pire la woon, loolu la ko Yàlla defaloon. Moo tax fa ataahu Nuaymaan saata yawmin wa qaala lahu tuhibbu an tara Nuaymaan? Qaala naam. Wa kaana Usmaan ibnu Affaan qaa'iman bil masjid yusalli fa aqada bi yadihi hatta ataa Usmaan wa qaala lahu dunaka Nuaymaan, fa daraba Usmaan bi asaahu. Ci la Usmaan ne kii di Nuaymaan wax la lii, su ma ko gisoon naa ko dóor ba muy bëgg a dee. Benn bis ñu ne ko da ngaa bëgg a gis Nuaymaan? Ñu ne ko waaw. Ñu indil ko ko ci jàkka ja fekk muy julli. Usmaan jëli xetam nga dóor ko ba xaañ ko. Su ko defee kon nag noonu la meloon. Mu jigéen nag fa sajjahu wa saaxa naasu darabtal amiral muminina. Kon Nuaymaan a ngoog, moom comédien pire la woon. Su ko defee loolu la ko Yàlla defaloon. Keroog ba mu génnee àdduna sax ñi denc ko, ba ñu nit ñi demee rek yonent bi ree. Ñu ne ko looy ree? Mu ne yàlla na Yàlla yërëm Nuaymaan, du noonu di ñu reeloo dee di ñu reeloo. Maa ngi ni gis ko ci biir pax, malaaka yi ñëwal ko, mun leen yéen a dem dayoo te yàkkamti gan gu ñëw su meegu dàllam ngeen ne përëx përëx seen ñàngaay bi, man dootuma dem. Mi ngi nii, loolu lay wax, moo tax ma gis ko nii di ree. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon kooku mooy Nuaymaan, moo waxoon Maxramatu mi am 120 at. Fekk dafa bëggoon a tuur ndox, nit ña yuuxu ko ne ko jàkka ji. Nuaymaan ñëw jàpp ca loxo ba yóbbu ko ci benn wet ci jàkka ji ne ko tuural ndox fii. Nit ña yuuxu ne jàkka ji, jàkka ji. Way xakum, mu ne man ata biya ilaahuna, kan moo ma indi fii pour ma tuur ndox? Ñu ne ko Nuaymaan. Qaala li lillahi alayya in zafartu bihi la adribannahu bi asaaya. Billahi su ma ko gisee dinaa ko dóor sama xet wi. Ñeen ko Nuaymaan benn bis ne ko yaa bëgg a gis Nuaymaan? Mu ne waaw. Fekk booba Usmaan mi ngi julli, tabaarakallaahu, ca jàkka ja. Mu jàpp ca loxo ba rek ba dikkal Usmaan. Ñu ne ko Nuaymaan a ngi nii, mu dóor ko xetam wa. Ñu yuuxu ne ko yow xet wi dafa mooy Nuaymaan, Usmaan la dal, darabta amiral muminina. Mu génn sax xaañ ko loo ca man. Nit ña ree rek tàqali ko ne ko darabta amiral muminina, yow Maqramu ibnu Nawfal de. Abdullahi mi ngi daan tuddee ximaar, dafa daan reeloo yonantu bi. Yonantu bi amoon na ñaari comédien yu ko daan reeloo, kenn ki mooy Nuaymaan, kenn ki mooy ximaar. Buxaari yu mu ne jëlee na ca baayam, jëlee na ci tariqu Zaydu, mu jëlee ca Aslam, mu jëlee ca baayam, mu ne Omar nekkoon na góor guñ daan tuddee Abdullahi di ko dàkkantalee ximaar, dafa daan reeloo yonantu bi. Ñëwoon na benn bis yonantu bi ne, yonantu bi wax ne La waxoon ne laa talanu fa innahu yuhibbu laa, bu leen ko rëbb, noom bëgg na Yàlla, bëgg na yonantu bi. Waaqidu yu mu ne xisa bi mi ngi xew ba yonantu bi ne bu leen ko rëbb, bëgg na Yàlla, bëgg na yonantu bi, xaswatu Xaybar. Abu Ya'la indihaat na ko ci beneen isnaat, mu ne moom dafa daan addi Yàlla yonantu bi diw ñor ak lu mel ni daakaande. Léegi nag su ma yëji bi saahibiha fa yaqulu ati thamana, fekk da ko daan leb rek ci jaaykat yi. Bu ñooñu ñëwee rek mu ne yonantu bi jox ko njëg yi, yow laa ko doon wutal, damaa xam ne baax na ci yow te man aw ma prix, aw ma njëg. Kon loolu Nuhaymaan doon def moom daana ko def, fukaahi yu pire la. Su ko defee nag ñëw na ci beneen riwaaya ximaar mi. Su ko defee Ibnu Aslam ana Abdullahi maaruf bi ximaar, nekkoon na koo xam ne shariba fi ahdi Omar fa amara bihi Omar asubayru wa Uthman fa jaladahu alxadda. Ñu ne mos naa jëfandikoo ñollu ki jamonoy Omar. Omar digal Subayru ak Usmaan ne nañ ko caw 80 yar. Kon ñii ñooy ñaar ñoo xam ne fuñ mos a fekk yonantu bi reeloo ko. Yonantu bi xamoon na ay fas. Fas ya benn ba ñu ngi koy tuddee sakk bu, benn ba sabxatu, benn ba lisaasu, benn ba zaribu, benn ba wardu. Fas yu piire lañ, benn ba laxiif, benn ba murtajisu. Juróom-ñaari fas yi ñëpp a dëppoo ne moom la yonantu bi amoon. Yonantu bi amoon na juróom-ñaari fas. Xamoon na teg goo xam ne xobi tàndarma lañ ko defoon. Moom ku wàccee boppam la, bëggutoon rëylu. Xayluhu sakbun sabxatun wa lisaasun zaribun wardun kulluha utaqaa'u wa laxiifun minha wa murtajisun di sabaatun waafaqat biha al qudamaa'u sarjuhu liifu laa tukabbura fiihi sha'nu taaha tawaaduun wanxinaa'u. Yonentu bi amoon na beneen fas, waaye dañ cee wuutee bu ñu tuddee sajlu ak mulaawix ak baxru, waaye boroom xam-xam yi dañ saa wuutee ak su xiqaal ak zu limma ak sirxaan. Amoon na fas wu ñu tuddee Yaabub, Najib mooy turam, dañ koy wax tamit Yaabub. Amoon na Yaasuub ak murtajil ak manduub ak waraau ak tirfu ak muraawix. Yii ci fas yonent bi lañ bokk, mais boroom xam-xam yi dañ caa wuutee. Juróom-ñaar yee daal mooy yoo xam ne ñëpp ci dëppoo. Summa sajlun mulaawixun summa baxrun bi ixtilaafin atat bihi l ulamaau su xiqaalin su limmatin summa sarxa nun najibun yaxbubuhu l addaau summa yaxsubuhu murtajilun sum mata mandubin summa mata mandubun wahum sama waraau summa tirfun muraawixutun muraawixuhu kulluha fi min xuyuli nabii fihim tiraau. Yonentu bi amoon nay baxla, buur yi ak prince yi ñoo ko doon may. Baxlaam ya ba ca gën a siiw mooy duldul. Buur bee di mu xaw xis moo ko mayoon. Amoon na baxla bu xëcc, amoon na baxla buñ daan tuddee fiddatu, am na buñ daan tuddee aylatu. Yi yëpp ci baxlaa yonentu bi la. Am na buñ daan tuddee baydaau. Kam bixaalin lahu, kam bixaalin lahu karaima tuhdiha mulukun ilayhi aw umaraau qad samat fawqa saafinatil madaki duldulun sumal baxlatu shahbaau hakaza fiddatun wa aylatuka aydan min bixaali nabi wal baydaau. Yonent bi amoon na mbaam, amoon na lu mat ñaari mbaam. Benn bi mooy Ufayru ak Yaafuur. Dañ ne Ufayru ak Yaafuur yëpp menn mbaam rekk la. Tur yaa jege, tur yaa nekk benn. Menn mbaam la mu xam ñaari tur. Amoon na mbaam moo xam ne Saadu moo ko mayoon. Maam Xalifa ne wa Ufayrun Yaafuuru qiila ximaara ni wa yurwa taraadufal asmaau, taraadafal asmaau wa ximaaran ahdaahu Saadun li Taaha maa ada za aqwaluhu duafaau. Yonent bi xamoon na ay gëlëm yu tedd yu màgg. Gëlëm ya abbaawu cala ak jataawu moom la waroon ba muy gàddaay si. Zalul cala mukk tasib cala mi ngi ko jëlee ci rékk ak Omar. Am na bu ñu tuddee xaswaawu. Xamoon na lu mat 20 gëlëm ak 45 gëlëm yoo xam ne gëlëmi ratt la. Umu Ayman moo ko daan ratt ca gottu ba.
Su ko defee gannaawam Saad ibnu Ubaada di ko ratt. Bët bu set ñi ratt ci lu mat ñaari héngu yu mag. Soxna su aye ñu indi soow ma ak meew ma ci sa kër. Su ko defee nag xamoon na lu mat 100 xaraki bëy, musul koo paase nag, du ko xëpp du ko paase yoo ci ay gàtt. Yonentu bi xamoon na lu ay bëy yoo xam ne yu gudd béjjën lañ, juróom benn bëy la musu koo paase. Benn ba tudd xaysatu, benn ba tudd xawsatu, benn ba tudd xamraau. Ummu Ayman moo leen daan sàmm, moom mu tedd mooma. Waaye yonentu bi xamoon na ganaar gu weex gu ko daan sabal bu waxtu wi jotee. Waaye yonentu bi daal nag moom musu koo xam. Mbooleem juri kër yi nag rek la ci xamut. Wa niyaaqun najaibun laa tubaara wa hiya atbaau summatal jataau wa thalulun yudaa bi muktasibin min salbi amrin wa indahu alqaswaau wa lahu daamu liqatin wa hiya fi lgaabati tur'a fiha wa fiha ri'aau tuxlabu alqirbataani minha libaanan kullu laylin lil mustafa nacmaau wa ladayhi kaffun min alshaai tur'a ayu fadlin xawathu tilka alshaau wa lahu anusun dawaajinu sittun gaysatun xawsatun kaza qamraau wa laha kaanat ummu aymana tar'a ummu taaha alkarimatul garraau wa laysa yulfal bayquuru fi milki taaha fi saxiixin wala xawaahu iqtinaau wa lahu diikun abyadu xiina yati waxtu fardin yakunu minhu nidaawu. Lii la ko maam Xalifa waxee. Yonentu bi xamoon na ay jaasi. Am na ci jaasi ja bu ñu tuddee masuur, am bu ñuy tuddee mixsam, am bu ñuy tuddee adbu, am bu ñuy tuddee xalciyu, am bu ñuy tuddee battaar ak xatfu, am na bu ñuy tuddee rasuub, am na bu ñuy tuddee xadiib, am na bu ñuy tuddee zu xifaar, am na bu ñuy tuddee samsaama ak dirsu ak kasooxin ak zunnuuni. Samsaama nag dafa amoon takkaay yu rafet ñu xoobee ko ak xaalis. Zu fiqaar ak samsaama ak dirsu kasoox, loolu la ko Yàlla defaloon. Wala hoo fil masuuri masuurun sayfun miqsamun suma atbuhu lfarraau wa kadhalika alqalci battaaru xatfin wa rasubun qadibuhu lëlaawu su fiqaarin samsaamuhu summa dirsun wa kasuuxun zunnuuni kullan midaau wali samsaamatin xuliyun jamilun jucilat fihi lfiddatu lbaydaau. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay mbubbi koŋ juróom-ñeent la yu rafet, yu gudd ak yu gàtt. Benn ba tudd fiddatu, benn ba tudd xirnaqu, benn ba boo xam ne dañ koy dàkkatale saadiyatu. Amoon nay mbicc, amoon na dàkk bu rafet ca mbubbi koŋam ya, yu gudd yaag yu gàtt ya, moom la tudd yenn ya noona tabaarakallaahu. Mbubam koŋam moomu sax la tayle woon ab yahud ngir dépense waa këram. Bi mu génnee àdduna lañ ko xob bi. Yahud ba mooy Abi Shahma al yahudi yi, mu joxoon ko 30 xandaari dugub mu def ko dépense. Kon kenn du yonantu bi. Yonantu bi xamoon na ay xala mat na juróom, benn ba sidaat, benn bi katoom, benn bi safra, benn bi sawra. Xamoon na benn xala goo xam ne ci bantab wen lañ ko xettee, ñu ko daan tuddee baydaawu, benn ba ñu ko tuddee rawxaawu. Xamoon na ju tungaar, fett am na ko ak tungaar, mooy fu ñuy def fett yi. Xamoon na belto, ceinture boo xam ne ci lay takk bal yi, bu rafet la. Yonentu bi tungaaram ba ñu ngi ko daan tuddee kaafuur, daan nañ ko tuddee zil jam'i. Yonentu bi amoon na tabaarakallaahu ay bagage ci biir këram yu wuutee. Xamoon na ay xet yoo xam ne mala gulu la. Yonentu bi tabaarakallaahu xamoon na ay pakk, mooy bu daan xeex yu koy protéger. Benn bi tudd saluuq, benn ba tudd fatqin. Amoon na ay mala gulu yu gàtt, bu ñu ngi koy tuddee ansatu ak napatu baydaawu, benn ba namir, benn ba mahru. Yëpp noonu dañ ko doon ragalee. Dafa daan leem weñ yi comme ni ñuy leemee yére. Amoon na pakk mel ni mixjan bu mel ni dafa toll ni xasabu, dañ ko daan wax ziqnu. Amoon na aw xet boo xam ne da ko daan téye. Amoon na benn xet wu gàtt bu mu daan jotlante ci diggante ñaari loxo yi. Ba mu génnee àdduna xulafaaw yi ñoo ko jël, mam suux lañ ko daan tuddee. Amoon na siso, dañ ko daan tuddee urjoon. Yonent bi amoon na képpi, Ay mbaxana yooyu buur yi sol. Su ko defee yépp ay bagaasam la. Yonent bi xamoon na ay ndab yuñ daan def lekk yi, booli yi nekk ay booli, yi nekk ay bool. Benn ba tudd muxiis, benn ba rayaan. Am na ci boo xam ne da ko daan sangoo, am na ci bool yoo xam ne ndax ndabal raxasukaay la. Benn bi ñu ngi ko tuddee xatu, ci verre lañ ko liggéeyee. Am na ci boo xam ne bant lañ ko liggéeyee, am na ci yoo xam ne ci doj lañ ko liggéeyee. Amoon na ndabal tusngalukaay, amoon na ndabal fuddanukaay ñu ko tuddee mixdabu, dañ koo ŋànkee woon wurus. Amoon na peñe, amoon na soccu, amoon na ndabal tusngalukaay, amoon na mbuus, dañ ko daan tuddee saaduratu, dañ ko daan wax tamit rapaatu. Amoon na siso, amoon na saax bi nga nattee muuram koor ak muddu. Amoon na bagaan bu mag ñu ko boo xam ne ci lañ daan def lekk yi. Amoon na lal, ñaari façon lal, lal bu ami tànk ak lalum ba mëstal boo xam ne der lañ ko defaree muy nooy. Amoon na tabaarakallaahu pot boo xam ne maanaam ndabal raxasukaay la, lépp ñëwal na ko. Amoon na tabaarakallaahu ñetti manto pour xeex bu xare bi demee moom la daan sol. Amoon na jaaro xaalis bu mu daan takk, njañ la moom dafa daan saafara, mooy boppu jaawu saar boppu kii bi, boppu njañal daa jaara bi dafa daan saafara. Léegi-léegi mu takk ko ci loxom ndeyjoor, léegi mu takk ko ci loxol càmmooy. Waaye moom dafa wuteeg ñun suñ njañi jaaro yi ca kaw, moom njañal jaaroom ba ci suuf la daan féetewoo. Amoon na ay sang, mooy yëre yooyu buur yi sol yoo xam ne najaasu yu moo ko joxoon kado. Amoon na kaala bu ko daan kaala da ko daan yoor. Su ko defee yonent bi amoon na ay mbaxana yoo xamee na nii yu xat la, bu ko solee sa bopp, am na yu ndaw, am na yu yaatu. Dafa daan sol mbaxana ba pare kaalahu ca kaw mbaxana ma. Noonu la ñuy xàmmee jullit ñi. Amoon na ñetti mbaxana, loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee kon nag lii lépp ci ay bagaasam la. Amoon nay drapeau bii ñu ngi ko tuddee xuqaab, bii ñu koy tuddee liwaawul hamdi. Am na bu ñu tuddee drapeau bu weex, am na ci boo xam ne drapeau bu soon la, am na ci drapeau, amoon na dàll bu ko defee yoo xam ne dafa soon. Amoon na bergenn boobu nga xam ne moom la ñuy samp. Amoon na mbubb moo xam ne yaman la ko jëlee woon, bu julli tabaski jotee ak korite moom la daan sol. Yonent bi amoon na kaala gu ñuul, amoon na kaala gu weex, amoon na kaala gu soon, amoon na làmbaay. Bi mu génnee àdduna saxaaba yi ñoo ko jël. Amoon na njiilaay ba tey, amoon na malxafa, mooy mbubb yooyu ñu jëlee Arabie Saoudi. Amoon na ba tey benn mbubbu xaftaan. Yonent bi amoon na pantalon, benn pantalon la amoon. Ala kulli haal nag werante xam na ci ndax mos na koo sol mbaa solu ko. Waaye Abi Hurayra mu ne maa dugg marché ànd ak yonent bi mu jënd pantalon ci 4 dërëm ca waa marché ba. Su ko defee kon nag li ahli marché wasaana la ko jëndee woon. Kon nag loolu moom leer na, xam na ko, waaye ndax mos na koo sol werante xam na ci. Yonent bi ba muy génn àdduna 9 néeg la fi bàyyi. Dañ koo raaxee woon ban ak ay doj. Néeg yi ak taxawaayu nit ñooy tolloo. Toiture ba banti tàndarma ak xobi tàndarma lañ ko liggéeyee woon. Ko defee nag téeg ma yëkkati kuutoon jëm kaw, waaye nag fa la daan aaye wàcceeg Jibril de. Ay sàll lañ yoo xam ne Yàlla ŋàññi na képp ku fay xoo yonantu bi. Ay sàll lañ yoo xam ne làq nañ bépp ak kawe. Gannaaw si gi bi yonantu bi génnee àdduna, soxna ya génn àdduna, lañ koy yokku ca jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Saal yëpp dugal na leen. Actuellement tey jàkka ji dugal na mbooleem li saxaaba yi dëkkee woon ca Madina, te waxoon naa la jàkka jaak surface ba nim toll ci yaatuwaay, ñaat nit fa mën a julli, yooyu yëpp jàngoon nañ ko. Yonantu bi sang la woon. Maam Xalifa ne kaana faxman mufaxaman wa mahiban li muhayyaahu fi dujal laaw wa taral wajha misla talaati shamsin wa alayhi min aljamali bahaau wa huwa wajhun mudawwarun laysa fihi kalthamun fi l-irnayni minhu qanaa'u suu jabinin saltin asajjun wa aqna ablajul xaajibayni laa quranaa'u. Yonentu bi sang piir la, ku ñu sangal la, ku wegu la, ku ko gis da ngay tiit nooy teqalikoog moom. Moo tax jigéen mosu ko ñemee sàkku. Da nga xam soxla boo ne ko jàkk tiit ba doog ko mën a wax. Xar-xaramam ba moo raw jant ci leeraay ak ci yëkkatikuwaay. Xar-xaramam ba dafa wëndeelu woon wërngël, du wutoon lu gël a góose. Borom a jëla boo xam ne dafa ndét, ay bakkanam dafa xaw a yëkkatiku nii.
Ay xéenam dugutoon lu dajaloo, mais dafa teqalikoo. Moo tax Xasaan ba ko nitam ñu jotee jël ko ne ko kaay xasal ñu yonantu bi. Mu ànd ak ñoom dem ba gis yonantu bi, mu mujj tagg ko ne ko lamma nazartu ila anwaarihi sataat wada'tu min xiifatin kaffi ala basari xawfan ala basari min xusni ru'yatihi wa lastu anzuruhu illa ala shadari. Al anwaaru min nuurihi fi nuurihi gariqat wal wajhu mislu tuluuci samsi wal qamari. Gaayam mere ko ne ko yow dañ la koo xas loo woon nga dem di ko tagg, dootuñ la fayati dara. Mu ne kii xasuhut, wallahi kii dafa tagguhu. Yonentu bi ku sëqoon ay mbati bët la, bëtam ya dafa ñuul, mbati bët ya boo ko xool dafa ñuul mel ni luñ tusngel, fekk fa bind waxal tusngel. Lexem ya dafa rattaxoon, bu daan xool bët ya dafa rëy, da nga gis ñaq wu daan sotteeku ca xar-xaramam ba, ñaq wa moo raw ndoxam wurus ci taar, waaye tamit xet ga moo raw xet ak misk. Xalima bu ko daan boot, bu demee ba ñaq mu ratt ko di ko jaay parfum ba. Ku taqoo nag njàqare la, fu mu toll mi ngi jàq, fu mu toll mi ngi xelaat. Daana ko gaar ragal Yàlla ak yaakaar, ñaari maqaama yi la daan dund. Ku bëri ko xamoon ndox yi bëñ la ci sàkkaraaw Yàlla ba buy muuñ nga gis ndoxu mëñ ma di feeñ, waaye ndoxu bëñam moo raw duru, moo raw maanaam wurusu duru ci leeraay. Ku rëyoon bopp la, waaye tamit ku guddoon rëddu biir la, waaye biir ba nekkutoon lu déngaaral. Karawam nga boo koy xool lii dafa mel ni lu peñewu, lii mel ni luñ peñewut. Ku yaatu woon ténk la, noonu la tabee. Ku rattaxoon ténk la, ku ko rëy la woon, waaye tamit ku rëyoon, ku guddoon ay xeel la, ténkam la tamit dafa yaatu. Kon ëhdabu akxalu asilu wa tarnu min muxayaahul muqlatul najlaau arqul wajhi minhu ka durri taxjuuhu wa ala wajhihi min atibri maau. Loolu la ko Yàlla defaloon. Yonantu bi dafa weexoon, waaye du tàll weex weex buñ jaxase xonq-xonq la. Moom daal jëmam ji fa mel ni ki nenab cokeer wala mu mel nenab baa, weexu tàll waaye xonqu cor. Aa moom de ku diggu woon doomu la. Moom daal njoolut ba na sellaw, waaye gàttut ba de kutuñ. Bala ngaa xam ne ko dafa diggu doomu rek muy dox ak nit ña. Booba nag lu nit njool njool yonantoo lay sut. Kon moom rapaatul xaddi la ko Yàlla defoon. Wa huwa yafturu an xababi xamaamin jaadat bihi samaau aw sanal barqi in takallama yabdu min sanayaahu fil kalaami diyaau. Loolu la ko Yàlla defal. Waaye reexam mosta passé muuñ. Koom-koom ak victoire mënta rëy ba yëngal ko. Ah, ku leeroon jëmm la, tabaarakallaahu, ku yaatu woon dënn la, ku leer couleur la. Biiram ba dafa nekkoon lu xemoo. Moom daal moo kawe njool ya, waaye nag nekkutoon ku ne sellaw ba boo koy xool mel ni ma ngi ca kaw. Xamoon na benn xaatam tampon bu nekk ci diggante ñaari mbaggam ya, mu nekkoon ci xóot-xóotu mbaggam càmmooy ma, ñi bind ca laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya Muhammad sir fa innaka mansurun. Ay kawara ko waroon, waaye xëppul 20. Boo xoolee nag tampon booba dafa mel ni bouton hu manto, wala mu mel ni nenab pitax, wala mu mel ni xaafu maam Yàlla mu xam ay kawar. Moom la maam Xalifa ne wala hu xaatamun alal katifil yusra wa minhu xatta xattamal anbiyaau mislu rizin li mislu zërin li xajlatin aw ka baydin wadaathu alxamaamatu alwarqaau aw ka xaalin wa xawluhu shaaratun fa lihaasa taxaalafa al anbaau. Bu daan dox dafay buddi tànk ya ba yëkkati ko door koo teg, mais du ko toon kuy doxee di wasat ay tànkam. Moom nag lu nit ña njool njool bu ñuy dox moo leen di sut. Dajooram ba dafa génnoon facc, tànkam ba dafa rattaxoon, waaye xolu tànkam bi tamit dafa xóotoon ci biir. Kaana yamshi taqalluan yatakaafa bin siyaabin kama yasilul maaw. Maam Xalifa ne daal doxab yonantu bi daal mi ngi mel ni rek ndox muy yol, ndox dox bu teey, waaye buy dox loo ko topp loo gis poussière. Waaye wa yatulu tiwaala xiina yu maashi xasurat an maqaamihi rufaqaaw kaabuhu manhuusun wa kaana masihan rijli aydan wa rijluhu xamsaaw. Loolu la ko Yàlla defaloon. Moom nag dugutoon kuy gestu, buy gestu daal mook jëmm ji lépp ay ànd, waaye gestu nii ak loos wa du ko def mukk. Waaye nag da daan riixoo fuddan Ak lu ñu tuddee katam moom la gënoon a bëri, waaye ku yaatu la diggante ñaari mbagg ya. Petam ya tamit dafa facci boole koog rafet lool. Ku rëyoon ay yax la, mooy yaxi jénguwaay yi, mooy sofe-sofe yi, lu mel ni huum yaag lu mel ni wëq ya, dafa nekkoon lu rëy. Ku xamoon wegeel la, nekkutoon ku soxor. Wallahi melow yonantu bi mën naa tagg man maam Xalifa, mais mënuma koo jeexal. Wa jalilul musaasi daxmu karadi sin alayhi min aljamali bahaau wa alayhi mahabatun wa waqaarun laysa faddan taxaafuhu l aadaawu laysa yufni sifaatuhu qalamun laysa yufni sifaatahu qalamun law kaanatil ardu tirsuhu wa samaawu. Mu ne boo jëloon suuf lépp muy këyit, asamaan, géej yëpp di daxa, garab yëpp di xalimba, nga jël suuseeg asamaan si nekk di ay këyit, këyit yi danañ jeex, daxa ya ngacci, xalimba ya damm, te melow yonantu ba du jeex. Naka laa mën a taggee ko Yàlla tagg ba pare? Yàllaa ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim, Yàllaa ko tagg wa maa yantiqu anil hawa, Yàllaa ko tagg maa kasabal fuaadu maa raa, Yàllaa ko tagg wa duha wal layli ida sajja, Yàllaa ko tagg wa najmi ida hawa, Yàllaa ko tagg yaasiin wal quraanil hakim. Kon kayfa yusni alayhi xaqan lisaanun wa alayhi min al ilahi thanaau. Kon loolu kenn mënu koo taggati. Yonentu baa ngoog ku baax la woon, daanañ ko kafe, ñaar ñee daanañ ko kafe, maanaam ximaar ak Nuaymaan, waaye moom tamit daana kafe ay saxaabaam. Ku mënoon a kafe la, léeg-léeg mu kafe ñëpp ree, mooy tax nit ñi ñeme ko. Bokk na ca kafam ya moom moo yataatal misaaxa xiinan lakin qawluhul xaq laysa fihim iftiraau. Daana kaf waaye kasa kafam mosta jéggi dëgg, dëggam dëgg la, kafam dëgg la. Benn màgget dafa ñëw ci moom, ñaanal ma aljana, mu ne ko jigéen, ma ne ko màgget du dem aljana. Màgget ma jooy sotti suuf ca boppam ba, mu ne ko ah, màgget du dem aljana. Mu jige nag la ko yonantu bi ne ko nii nga màggatee, boo demee aljana looy defee xéewal ya fa ne? Xanaa jàngoo alquran? Alquran na ko wax di dafa leen di tëggaat ba ngeen toll ci seen 33 at. Foofu ngeen teel na suma laa yemutu fiyaa wala yaxya, fi nga ca safara ak nga ca aljana. Xanaa jàngoo inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran. Bu lay Yàlla yóbbu aljana dafa lay tëgg ba nga nekk sa digg jànq, nga attan xéewal ya. Waaye nii nga mel ci màggataay, kenn du la dugalee aljana sa melokaan wi. Màgget ma door a ree. Yonantu bi moo tax mu ne mislu laa tadxulul jinaana ajuusun summa taxmidu saahirin wa shiraau. Bokkoon na ci kafam. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a dem marché, Isaaba moo koy nettali, di jan di jaay dara wala muy jënd ca marché ba. Su ko defee ku ñu tuddee Saahir ñëw, yonantu bi bokk ko te gisut ko de. Yonantu bi bokk ko, jël loxo ya fatt bët ya, ne man de maa ngi jaay sama jaam. Mu taxaw naan arsil nii, arsil nii, baxi ma, baxi ma, ma dem. Ba ko yonantu baxee mu gestu, ndeketoo yonantu bi la. Mu commencé na ko man yashtari minni haazal abda, kan mooy jënd ci man bi la jaam? Mu commencé nag ndeysaan tàpp yonantu bi ca dënnam ba. Su ko defee mu ne ko ah, yow yonantu, boo ma jaayee isan tajid nii kaasidan, boo ma jaayee da nga fekk may ko lambu de. Kon daana kafe ay sahabaam ba ciy jël nit di nëpp bët ya naan maa ngi jaay sama jaam. Bokk na ci kafam, benn nit ku bëgg àdduna dafa ñëw war ak gëlëm, wàcc nuyu yonantu bi toilette, mu ne ko doomi gëlëm gi ngay war nag, mu mer. Yonantu bi ne ko mos ngaa gis lu dul doom? Doom kay mooy kuñ jur rek. Sa gëlëm gi li muy rëy ak li mu rafet rek doomi gëlëm rek la. Xam na ndey ak baay, doom mooy ko xam ndey ak baay rek. Waaja doora nag kontaan. Wa ka xam lil fata alam ni xalusin zanna min zaaka annahu istihsaa'u. Aba Umayri mii dañ ko daan dàkkantale Aba Umayri, moom lañ xam ci saxaaba yi ku amul doom ñu koy dàkkantal. Su ko defee Yàlla da ko nattu woon ci bëgg picc. Bu doon léegi nga na caku yi. Fekk nag ñëw na ci hadis, Anas a koy solo. Abu Umayri di wax, yonantu bi ni mu koy kafee, mu ne ko kaana lii aqun saxirun wa lahu tayrun yalaabu bihi yuqaalu lahu nuxayru Mu ne dama amoon menn mbokk mu ndaw, Yàlla natt ko mu amoon picc mu ñuy tuddee Nuxayru. Picc ma dee, mu jàq lool, tiit. Ba mu ñëwalee yonantu bi, yonantu bi ne ko: maa faala Nuxayru yaa Aba Umayri? Yow Aba Umayri, laka la Nuxayru def tey? Fekk dee na, yonantu bi yëg na ko. Ci la fuqahaa yuy jëlee dagan na dàkkantal ci xale bu ndaw te fekk amagul doom, te kii xale la xoon. Ndeysaanam Anas moo nettali hadis boobu ne man maa amoon mbokk moo xam ne xalel la, ñu koy tuddee, ñu koy dàkkantalee Aba Umayri. Moom nag Yàllaa ko nattoon ci picc, rawatina picc mu ñu tuddee Nuxayru. Ba mu ñëwee, yonentu bi ne ko: maa faala Nuxayru yaa Aba Umayri? Kon wa ka xamlil fata ala bni xalusin zanna min dhaka annahu istihsaau wa yukanna Aba Umayrin misaaxan wa tukanna min ajli dhal asfiyaaw. Ba tey benn jigéen mos naa ñëwal yonentu bi ci kaf rek. Yonentu bi ne ko: sa jëkkër ji tey bët ba weex na de. Mu commencé jooy, fona lu ne la. Mu ne ko: waaw, koo gis koo xam ne bëtam ba amul lu weex? Mu door a ree. Daana kaf di rawanteeg Aïcha, léeg-léeg mu raw Aïcha, léeg-léeg Aïcha tu raw ko. Mu ne ko: haatihi min tilka, raw gi ma raw la mooy raw gi ma rawoon, raw gi nga raw ma mooy gi ma rawoon. Zuhaybu ñëw na ci moom ne ko: damaa wànnentu. Yonentoog mën a kafam. Mu ne ko: kon bu lekk tàndarma, tàndarma ku wànnentu du ko lekk, da koy yokk. Suhaybu tamit ku mën a kaf la. Mu ne ko: sama genn wàll gi wànnentuwut, ngaam woowa bët ba nekk te wànnentuwut, moom laay lekkee tàndarma. Moo tax mu ne wa Suhaybu nahaawu an akali tamrin fii misaahin id aynuhu ramdaau qaala shiqi saxiihu kulu fiihi daxikat min maqaalihi julasaawu. Ba ko yonent bi waxee loolu, mu wax loolu yonent bi, ñëpp ñu fa nekkoon ñëpp dañoo ree. Kon yonentu baa ngóog, tabaarakallaahu, lii lépp mooy ay jaar-jaaram, dañ ko war a xam, sopp ko, xam ay bagaasam, topp ko. Loolu mooy tax suñ mag ñi musuñoo noppalu benn jamono, fuñ toll ñu ngi xeeñtu yonentu bi ak njabootam gi ak ay bagaasam. Ba tey maam Xalifa mu ñuy wéttale ci yoon wi. Bu subaa ma wax la nag ni ñu war a soppee yonentu bi. Su ma ci bàyyee ko wax la feebaram bi ak bi ko yóbbu àllaaxira ñaata fan ak nu mu ko tëddee. Su ko defee nag wax la, danaa la wax dara ci ay mujisaatam. Bu ko defee loolu moo des. Kon loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi suba ci waxtu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب